Chérie, loolu yow góor ñi, góor gu bëgg taat rek, loolu da koo téye. Góor gu bëgg taat. Non, sérieusement, ma chérie, sa jëkkër ji du ñàkk ne merci Mounas, du ñàkk ne dañ koo lële de, dañ koo yàq de, je sais pas, parce que lii dafa doy waar. Kii kay moo raw Balthazar. Waaw, ma chérie, ñëwal.
Am ci lu ma leer. Léegi benn jour ma ne danaa jël téléphone am, ma xool ba xam li ñuy wax yëpp dëgg la. Ma ubbi téléphone am, xool may besti ay ñoo xam ne suñuy dëkkandoo lañ te am nañu jëkkër, seen jëkkër yi nekkuñu fi. Ñoo mu sekk ak ñooñu.
Ay boroomu jëkkër.
Waaw, koo xam ne am na doom jur ak juraat, moom la dugal sama biir néeg, fekk dem naa voyage congé. Ñu gis ko, wax ma ko.
Ci sa biir néeg?
Wallahi.
Man lii mun na maa rey waa.
Wallahi azim.
Rawal ma chérie, ku la dégg xam ne waxoo daray caaxaan yow tamit.
My bestie, ma muñ loolu, waaye bi ma gisee lépp ci téléphone bi mu def ak xale jigéen ñi ñëpp sama koñ. My bestie, ba ci sa première femme. Mi ngi gisanteeg moom, te kooku mi ngi sëy.
De première femme am bi mu divorcel, mu ngi sa jëkkër mu ngi dem di soqanteeg moom. Waaye sa jëkkër mbaadu moom dañ koo yàq ba mu nekkee xale, je comprends pas man. Je sais pas.
Ma ci ñu bi ma demee ba lool téléphone day dem ay mission, di gisanteeg xale yu jigéen ñi, di ut ak ñoom ay AP fii nii, di nekk ak ñoom. Ma gis message am yépp, ma jël lépp yónnee sama téléphone. Ma jël lépp yónnee sama téléphone ba jour bi ma yëgee bi mu ki mu dugal sama biir néeg fii, bi ma demee voyage congé. Si laa éclaté jour boobu. Fekk denc naa sama lépp, preuve yëpp teg. Jour boobu laa éclaté na mënatuma lii. Si néeg bi fii mu metti, ma wax ko li nekk ci man lépp, ma wax ko li muy def lépp. Ma ne ko j'ai tout ici avec moi. Dafa nekk góor goo xam ne day bëgg di wane ñëpp ne sama jabar maa ngi koy defal li, maa ngi koy defal li devant tout le monde. Mais
Ngistal daal, waaw, ngistal gi.
Li may dund sama biir fii, mënuma ko wax kenn. Wallahi mënuma ko wax kenn, my bestie.
Rawal ma chérie.
My bestie, noonu la ma jëndee téléphone, ma wax ko li ma sama gynéco wax. Mu ne ma lii mooy lan? Ma ne ko lii moo fi nekk, je suis à 4 mois, à tout moment mën na tomber. Bêta AC, dama war a def bêta HCG pour ñu xool dans 48 heures évolution bi. Bu dee am na évolution, day dem.
Waaw, bu fekkee dafa croissant, fekkee dafa yokk, cela veut dire grossesse bi ça va.
Effectivement.
Bu fekkee dafa wàññeeku, cela veut dire fausse couche lay gën a.
C'est ça. Léegi ma def ko, mais li ma sensation bi ma am mooy yàqu na. Bi ma ko njëkkee def, 48 heures après dama ko waroon def, ñu ne ma c'est pas la peine ngay ñëw. Le lendemain sama gynéco woo ma ne ma ñëwal. Dañuy rompre lii parce que y a plus rien. Ma dem ñu dindi ko, ma toog jàpp sama ñaamur, waxaatuma dara. Ba ni ma yëgee li mu def ci koñ bi ak bi ma demee sama congé ak li mu tàgguma congé, mu tàgguma mission. Fekk maa ngi toog 3 mois gisuma samay règles parce que xam naa li ma dal. Ma ne ko mu gunge ma ci gynéco, mu ne ma dafa am mission. Ma ne ko léegi yóbbu ma balaa ngay dem, my bestie. Mu yóbbu ma, ay 11 heures laa fa egg. Ma ne sama gynéco xam naa li ma dal, mu confirmer ma li nekk ci man yëpp et j'ai des infections, te bu ñu góorgóorluwul li nekk ci man day yàqu.
Lu nekk ci yow day yàqu mooy lan?
Moo ëmb bi ma yoroon loolu, maa li may wax ni c'était en 2022. Sama gynéco ne ma li nekk ci man suñu gaawantuwul dina yàqu. Parce que
infection day tuur biir, waaw, infection mën na tuur biir, surtout yu avancé yooyu.
Léegi mu ne ma mu joxal, mu defal ma prescription, lii na nga ko jël, couple bi ngeen naan ko. Léegi ma commencé ko jël. Léegi jour bi ma génnee sama gynéco di jël taxi pour ñibbi, moom mi ma tàgg pay dem mission. Mu romb ma nii ci oto bi ak jigéen. Te ba léegi waxaguma ko li ma dal. Ma ne ah, xëy na dematul, day ñibbi kër ga. Man ma ñibbisi, fekkuma ko fi. Ma daal di jàpp ba set, ma julli, parce que ñun jigéen am na Yàlla lu mu def ci ñun, dañoo am benn instinct boo xam ne Yàllaa ko def ci ñun, li am dañ koy xam.
Dëgg la.
Léegi ma jàpp ba set, ma julli, ma waxtaan, ma ne xaaral ma woo ko, xool nu mu def. Ma woo ko, mu may defal ay bruit comme si mi ngi ci mbedd, comme si mi ngi doog a agsi. Mu ne ma maa ngi doog a agsi nii, ci koo xam ne même pas une heure de temps romb na la.
Ak jigéen. Ma muñ loolu, ma ne garaawul. Fu loo jële fële, ma ne ko boo ñibbee, boo ñibbisee di nga ko xam. Léegi loolu ma tëdd tëdd ci guddi gi, may jooy jooy li nekk ci man, xam naa ne mi ngi fii, demul fenn, mi ngi ak jigéen fii nii ci Dakar. Ma muñ loolu.
Te moom mu ne la mission la dem, xaw ma fan.
Waaw.
Ay man góor ñi.
Léegi ma daal di toog, mënatuma ko muñ, ma woo sama benn belle-sœur, expliqué ko. Kooku nekk ko, woo ko ne ko maa ngi lay woo, jëloo sa téléphone, mais maa ngi lay xamal ne ta femme xam na foo nekk, xam na ne demoo fenn.
Ku def loolu?
Ma ne ko man sama belle-sœur.
Ah, sa belle-sœur.
Moom laa woo, expliqué ko li xew.
Ok.
Kooku tamit woo ko. Ne ko maa ngi lay woo, bëggul jël téléphone am. Kooku tamit woo ko ne ko maa ngi lay woo, bëggoo jël sa téléphone, mais sa jabar xam na ne yaa ngi fii, demoo fenn.
Très bien.
Ma ne ko te bu mu fi fanaan si, bu fekkee rek santam noonu la, bu mu fanaan si, naa ko may riir, na ma bàyyi.
Très bien.
Man maa ngi sama biir kër, sama belle famille. Moom mooy taaw foofu. Mais bu lu ne muñ naa ko. Ci ku bëgg sëy, sama yaay sëy rek la xam. Lu ne dama ko doon muñ. Léegi bi ma gisee loolu, mu ñibbisi si suba si 9 heures, xamul ne damay liggéey, liggéeyuma parce que dafa fekk ma nekk sama off. Ak li ma jotoon dal, ma ne damay jël sama jour boobu. Mu ñëw 9 heures. May bés ci waxuma ko dara, ma dressé ko table, mu ndekki ba suur. Waxuma ko dara. Lan lay wax, lan lay wax? Xam naa ci li mu nekk, lan laa ciy wax? Du amuma dara lu ma waxanteeg moom.
Loolu la tamit de.
Mu woo fournisseur bi, nee na daf may jënd ak téléphone. Mu woo fournisseur bi ne ma dama jëli téléphone foofu. Mu mel ne comme si daf ma jënd daal, daf ma jënd. Il n'a rien à faire lu dul di jënd téléphone di ma jox. Man maa ëpp loolu, man dañ maa yar ci doylu. Man dara feesul samay bët.
Même bu dara feesoon say bët sax, ma chérie, moom mun na def lu garaaw li bëgg koo fajee téléphone. Bu la jëndaloon oto sax ragaluñu loolu. Yëfu doomaraam yi nag waa ñëwal.
Te dama bëgg nga woo sama yaay, ma woo sama papa. Sama papa dafa gaañu, mais samay rakku papa ñu ngi fi. Ma ne ko nga woo samay papa, lii mu jeex. Parce que mënatuma. Et je suis allée voir sa maman. Musuma ko boole ak moom. Wallahi azim, li mu may def lépp ci kër gi. Musuma dem ci yaayam ne ko lii ak lii. Mais jour boobu dama sës parce que sama koñ la xewee. Te su may romb, bëgguma ñi ma ko sekkal ñu may xoole yenn bët yi.
Ndeysaan.
Après j'ai expliqué à sa maman, mu ne ma toogal, loolu du solution. Loolu du solution, du solution, toogal, man dinaa waxtaan ak moom.
Ndeysaan.
Ma ne ko ma dem sama yaay, mu wax sama yaay li xew. Sama yaay, man musuma ko woo di ko expliquer dara samay sëy. Sama yaay amul dara loo xam ne dama koo xamal nu mu daf ma naan man sama doom yëpp kii moo ci gën a bari sutura, parce que xamaluma ko dara, parce que sama yaay sama jëkkër xaritam la woon. Léegi bëgguma yàq loolu, bëgguma yàq diggante boobu. Te ñun sëy rek lañ ñu xam ak muñal. Léegi jour boobu rek laa mës a wax sama yaay li ma met lépp may dund. Mbégalu ma, je suis pas du tout contente sama mbir néegu sëy.
Ndeysaan, massa ma chérie.
Xamuma lan la, xamuma.
Ndeysaan.
Te maa ngi def lépp lu ma war te mënuma wax fenn parce que moom dafa nekk genre boo xam ne lu ne daf ma koy jëndal, lu ne daf ma koy jëndal, mais je suis pas heureuse.
Ndeysaan, ma chérie, da ngeen am doom yéen ñaar?
Bien sûr, am nañ deux garçons actuellement. Bëggatuma dara, bëggatuma fi am dara parce que.
Ma chérie, bois de l'eau s'il te plaît, naanal ndox s'il te plaît, naanal ndox comme ça sa jooy yi wàcc, parce que sinon di nga jooy jooy yu métti. Naanal ndox s'il te plaît. En attendant man may wax. Problème bi mooy, ma chérie, yow yaa ngi ci sëy bi kon ba léegi?
Waaw.
Ma chérie, xam nga c'est vrai que ñun ñëpp sëy lañ ñu sant. Man mii, à chaque fois sama yaay daf may yokk courage, toogal di sëy. Ñun ñëpp dañu sëy rek lañ ñu jàngal, sëy lañ ñu sant, santuñu ñu leneen. Boo nekkee sénégalaise, loolu moom booy dem sañ nañ ko ba dañ la naan muñal. Loo dund sa biir néegu sëy, du sa yaay moo la naan tasal, du sa papa, déedéet, dañ la naan sëyal. Ñoom moom muñal, sëyal. Yow yaay dem ba xam ne lii mënatuma ko muñ, yow si sa bopp nga forcé génn gi, sinon kenn du la génn loo. Ah ma chérie, gis nga góor jox ma àdduna ak li ci biir et dugal ma ci palais bale, palais ba ñuy gis fale, dugal ma fa palais présidentiel, dugal ma ci château, ma doon ren. Ma ne la dugal ma fu la neex.
Waaye bu ma amul jàmm, aw ma salaam saa su nekk, surtout góor goo xamante ne yarul awraam. Moom awra bu awra doxandéem la yor, awra doxandéem. Cela veut dire awra bi toogul fii, toogul fële. Caleçon bi moom foo ko fekk mu ngi si suuf. Moom foo ko fekk caleçon baa ngi wàcc moom. Lu mu ci mën a doon moom, aana woo aana bëgg naa xam moom jigéen bu ko romb bëgg naa tëdd ak moom. Kii dama yaakaar ne dañ koo yàq ba mu nekkee xale te yëgu ko, parce que lii c'est pas normal. Mais daa am góor yu mel nii bizarrement.
My bestie, am na ci jour yoo xam ne damay nekk ak moom, nekk ci moom, di bëgg koo bégal, nekk ci kawam, bëgg koo bégal. Waaye my bestie, sama kii bi suy dugg ci awram bi, buy dugg mu mel ne glace.
Parce que tout simplement, ma chérie, la ngay xalaat ci sa biir bopp bi yépp. Déjà góor gu dem ba andil la jigéen ci sa biir kër, man moom mun naa muñ lu ne. Bu la neexee dama tromper ma de. Man góor sax laa lay wax, boo ma man nekkuma ci yooyu de. Jigéen ñi naan waaw, jigéen mooy yaay, jigéen warul def. Man loolu sama duul nekku ci. Man góor boo ma trompé dinaa la won ne yow munoo. Kaay ma jàngal la nu ñuy trompé nit. Man boo ma trompé dinaa, balaa may divorcé dinaa la trompé lu am jom ba pare ba nga teg ci sa bët, nga xam nu mu méttee ci xol. Bu ma paree ma romb la fi dem sama yoon, bàyyi laa gàcce googu. Trompé la ba pare won la kii ma la trompé. Boo ma trompé ak sama xarit, ma trompé la ak sa xarit. Boo ma trompé ak sama sœur, ma trompé la ak sa frère. Et nu mu gën a ñaawee rek nañ ci dem. Lépp too faytoo, amul leneen. Ba pare ma dem sama yoon. Waaye waxuma laa góor nag, yabel mënul weesu ak ñàkkal sa jabar fayda, nga jël sa gel ci àll bi. Loolu jigéen ñi koy nangu, ñàkk ngeen fayda. Ah, pour lan la nga andi jigéen sama biir néeg? Loolu mayuma ko benn góor mu ma koy def. Et dinaa la lekk comme ceeb.
Bi mayuma fi kenn ku may wax dara. Dama fi damay toppatoo sama bopp comme pas possible.
Ma chérie, yaa ngi toppatoo sa bopp parce que sa borom kër, buñ la déggee xam nañ ne dafa am xaalis, borom alal la. Waaye alal, wax dëgg Yàlla, du rien bu dee sa borom kër joxu la cër bi nga yelloo. Je préfère sëy pauvre boo xam ne jox na ma cër bi ma yellool, bëgg na ma, fii la ma teg te amul dara sax, plutôt que góor gu am alal di wane ne man damaa am xaalis, lu ma neex laay def. Moytul ma góor gu am alal di wane alalam fu ne. Non, je déteste ça.
My bestie, amul alal, parce que bu amoon alal duma bàyyi fii ba léegi man may sonn di souffrir ci seen biir nekk, ci seen biir kër. Damay liggéey, di togg, di yàq, di def lépp lu jigéen war a def.
Am na xaalis, ma chérie, parce que xaalisam bi moom lay jox xale yu jigéen ñi Waaw, yow yaa sentiru xaalisam, mais ku góor ki am na xaalis ndax xaalisam bi ñi ca mbedd ma moom ñu koy lekk.
di. Su ma ko ñaanee mu ne ma yaa ngi liggéey, defaral sa bopp. Su ma lay bàyyi pour nga liggéey, c'est pour nga gérer sa bopp. Man damay gérer samay doom.
Ah.
Su ma ko waxee li ma nekkee ci kër gi dafa metti, nañ quitté, nañ jéem a xool nu ñuy def, parce que mënu ma ko boole ak sama liggéey. Mu ne ma bu fekkee loolu da lay déranger, nga bàyyi, nga arrêté. Ma ne ko man nga ma bàyyi sama liggéey pour yow, jaraloo ma ko yow. Jaraloo ma bàyyi sama liggéey pour lan? Yow bégaloo ma, du ci néeg bi, du fenn. Man maay gérer sama bopp, nga ne man ma bàyyi sama liggéey. Tu es qui yow?
Waaw, non, sa jëkkër ni mu culotté sax, non, c'est trop. Non, mais kii, je te jure, j'ai
Day jàpp mer, day jàpp mer, di tongu affaire yooyu. My bestie, kii li may teg lépp, my bestie, mun yow kese laa mënoon waxal pour ma mën a génne li nekk ci man. My bestie, dañuy dem ba dem nañ ba moom mënalatuma dara. Damay jël samay lubrifiant fii di nekk di ko mballu, di ko mballu, di ko mballu ba mu yëg boppam, mu daal di tëdd. Man su ko defee ma wane ginnaaw, damay jooyo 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 ne man est-ce que je mérite ça? Man est-ce que lii laa mérité?
Ba tey te day bëggal jëkkëram de. Kii xam nga ne sëy lañ ko, kii xanaa du moom mooy sëy sëyu maam yow. Kii sëyu maam yooyu lay sëy moom. Foog na ne moom ba léegi mu ngi ci 1900 war ga dërëm. Kii 1900 war ga dërëm, sëy yooyu lay sëy. Ndax 21e siècle bi damaa yaakaar ne am na jigéen yoo xam ne nag lii duñ ko nangu. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Yow déjà man ci déjà duuligat joxoo ma ko. Sama liggéey bii may liggéey di ci suturloo, di ci faj samay soxla, yow sama jëkkër am nga ko, war ma kaa jox, joxoo ma ko. Déjà yaa ngi may ñàkkal fayda, di ma tromper lu am jom. Waaye nga jël sa alal bi nga xam ne da nga ko war a def ci man ak sa njaboot, nga dem di ko jox xale jigéen ñi, parce que fii koo fi tëddee jox ko xaalis, ah, amul leneen. Man doo ma tëddee ba sama aana froissé te doo ma jox dërëm. Luy loolu yow? Ban xale bu jigéen moo ñàkkee fayda noonu te du la bàyyi? Yow tamit foo toj xaalis bi nga dem jox ko ca àll ba, tëddee xale jigéen ñi, def leen caga, di leen tëddee, di leen jox sa xaalis bi ba pare nga ne man du ma dem di liggéey.
Yoo xam ne dañ may
Du ma liggéey ba pare nga tegal ma ci bu ma la ñaanee xaalis, bu ma la nee may ma xaalis, loo ma ciy tegal en tant que sa jabar? Nga ne ma tout simplement bàyyiwuma la.